Adja, tey nag damaa dugg ci territoire boo xam ni yéen a ma yónni.
Yor kay bu ñu la yónnee am.
Te man ratu bi ngeen ma jox néew néew leen ma seggal, léegi damay ratu rek.
Defal lu la neex yow. Yow defal lu la neex.
Assane, ah, ma sànni rek.
Yow dee sànni rek sarata.
Daa am benn femme bu ma gis ci internet bi, xaw ma nag mooy victime bi, xaw ma ndaw soosu ñu naan Maam Ndiaye mooy victime bi. Mais gis naa daal ginnaaw gu xolleeku gu ñu taf ci internet bi ak ay tànk ak yaram wuñ mel ni yaram wuñ wësam. Mu taf ko, dégg naa caat ab numéro buñ ñu wàtt ci internet bi ba police dugg ci. Ñu ànd ak Modou xool ko dellu si waat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Li tax nag sama vidéo bi, Mame Ndiaye Savon, yow yaa moom sama vidéo bi. Mame Ndiaye Savon, man mii mën nga publier woon sama numéro téléphone ba ma pelante woon la fee ca daaf. Maam, amal yërmande ci nit ñi. Pourtant man ba nga ma tooñee ma dem pelante la ba ma la jekkoo yoon xamlal ne la yow numéro jàmbur ku ko tëj, ku ko publier 10 ans ferme lañ lay tëj kaso. Maam, dangaa sukk jooy nga wax ma loo xam ne musuma koo nettali maam, te su ma neexoon ma weer la nga yàq sama yaram. Yaa ma musa jaay pilim. Man Touba laa dëkk, ragaluma ci vidéo bi may wax nag, ñaan naa képp ku gis nga partagé ko. Maam, dangaa poñe nit ñi, napp leen. Maam, ku amul yërmande nit, Yàlla suñu borom du am yërmande. Mbaam baax nga ci bépp côté, ndax mën nga def lu baax, mën nga dimbali doomu aadama, waaye pourquoi nga yaakaar ne yow rek yaay yor, keneen du yor, wala yow rek yaay am, keneen du yor? Sama yaram dinaa taf fii nag, sama yaram bi nga xamante ne bi nga koy yàqee jaay ma pilim, déggoo ma de, sama yaram yépp rocc ku ma tëdd hôpital ba wér. Ñu amante man ak yow ci yenn 12 000 5 12 000 nga publier sama numéro téléphone. Dama laa dem pelante la daaf, waa daaf ñëw ba ci sa place andil la convocation, nga dem wuy ji daaf. Keroog da nga maa sukkal, raamal ma, ñaan ma ne ma yaay dundal sa ndey, yaay dundal sa baay, yaay dundal sa famille. Su ma la tëjee ban njariñ la la amal? Nga ne ma musumaa xam ne Touba nga dëkk, ndax taalibeb Sëriñ Fàllu nga. Nga tuddale woon ma Adama Gueye, dëkkale woon ma Kaolack, sa àdduna yépp di ma woo. Numéro téléphone ba léegi mi ngeeg man, musuma koo sensé, ndax danga maa tooñ ma dem faji ji ko ca yoon. Pourtant maam, yoral naa la loo xamante ne bu ma neexoon tey yaa nga ca kaso bee di lëmbeelu. Pelante ba ba léegi ma nga fa di tëdd, retiré wu ma pelante. Te yoroon naa ay preuve ci yow yoo xam ne su ma neexoon ma génne ko jaay ko ay sa yeneen moroomi jaaykati diw, ñu ne say diw baaxul. Damaa toog ne patt teew ak moom. Musumaa toroxal doomu aadama, man musumaa waxal kenn doomu aadama, ndax sama yittey bopp ñor na ma. Maam, bu ma neexoon ma lay santa suba, midi, soir, musuma laa woo. Instant bii nag bi ma daataa def vidéo bi, woo naa la téléphone, appel WhatsApp, jëloo ma. Moo tax ma def vidéo bi. Man nga tudde woon, santale woon Adama, sant ma Guèye, dëkkale ma woon Kaolack, nga publier woon sama numéro téléphone ci 12 500. Ku diglu vidéo bi di nga ko xam, di nga xam kan la, man mii la woon. Pelante ba nag ba léegi ma nga fa tëdd. Pourtant de lu tax yow boo jekkoo nit ñi nga mel ne yow yaa moom nit ñi? Maam, fii ñi la ëppalee ñi ngi fi, te bis bu ñu dee 7 mètre yi perkaal. Amal yërmande nag, ndax heure bu la nit jekkoo nga am yërma. Jooy nga yow ci sama kanam, raamal ma ci sama kanam, ñaan ma ci sama kanam. Keroog gàmbu 100 000 francs nga ma may, ma ne la damaa bàyyi xeesal. Maam, dama daan xeesal ba weex, yow yaa ma tax a bàyyi xeesal. Keroog ba ma diwoo sa pilim, sa pilim yàq ma, maag yow ñu mujj tribunal. Gàm bi nga ma may dama kaa mayewaat. Yow yaa ma tax a bàyyi xeesal, ma def teint noir. Maam, rek leel jëlal sa fecc nga yemale ko ci mboroxe mboroxe nag, am yërmande nit ñi. Maam, lii bu la jigee sax ngay mbër. Maam, nit ñi bëgg nañ la lool, waaye Sénégal na xam lan la gën a bañ, muy kuy bundu xataal doomu nit, doomu aadama. Te maam, man nga def tey lu baax ba ñëpp naw la, suba nga yàqal ko sa bopp. Maam, boo réglé woon ba yëg nga ne waxuma la nekk multimilliardaire, man nga koo doon, ndax sa jom may na la ko ak sa dignité, waaye régleel tuuti, xam ne ameel nga nit ñi àq. Te ronxo ñi doomu aadama yi ngay génne mënu la jege noonu. Pourtant jekku naa la, baal la. Su ma neexoon suba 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 ma dem yëkkatiwaat pelante ba maag yow ñu dem tribunal, jëraluma ko. Man duma toroxal doomu aadama. Maam, jàngoo te publier photo jàmbur ak numéro jàmbur kirim la.
Wala muy jeu temps yooyu la jël.
Lido wala
Waaw, ndax kama monté loolu la ma ko ca def la woon, lu ci bari da koo kii. Moo tax Modou, su ma la defatee signe rek ngir Yàlla dee ma jox, ndax des fois li may bëgg mu jàll day fekk jàll na ba pare. Adja, tey boo gisee ma indi ko.
Waaw.
Sànq maa ngi naan la xaw ma ko ci victime.
Waaw, Maam Ndiaye wala kii nii.
Ndaw si day jaay ay produits. Yàlla nee na falaa yu xayran na xalqullaahi, bu leen sopp bindu bi Yàlla bi, Yàllaa ko wax.
Dëgg la.
Ndaw si gis loolu mën a dem jël ay produits am yu ñu jàmbu mélangé jaxase, mu dem jënd ko ni damay soppi sama der. Kon est-ce que Mame Ndiaye tooñ na ko? Loolu ab question la bu ñuy wax. Assane, bàyyil bàyyil sukkaa. Dégg nga, kon defe naa ni tooñ mën na caa bañ a am, ndax ba muy ñëw xam na ni lii day soppi ab der. Muy benn. Ñaareel bi mooy est-ce que Omar itam du yàq bu fekkee Mame Ndiaye daa publier woon numéro ndaw si? Est-ce que du yàq itamit jël aw yaram mu xolleeku ba mel ni lu ñuy wësam nga taf ko ci internet bi ci loo xam ne dafa laal entreprise u jàmbur?
Waaw, yi nga wax yëpp mën na koo indi, mais bi may njëkk a ñaawul rek mooy données personnelles nit ki. Maanaam nit ki daa am loo xam ne moo ko moomal boppam. Numéro téléphone ñu bari dañ koy foowe, mais jël numéro téléphone wu jàmbur publier ko te amoo ci autorisation borom wala dem borom defal ko boppam, loolu moom jaaduwul. Bu dee ni noonu la demee, dañoo jël numéro am publier ko.
Pour xeex ak moom, parce que am ñoo xam ne bu ñu bëggee guerre ak yow tamit ci yooyu la ñuy dugg, nit ñi di la wooyee fu ne pour ñoom mën nañ régler seen problème. Mais pour man ñi koy def danoo xamul. Boo amee problème ak nit, daa am foo war a jaar, daa am foo war a dem.
Waaw, publier numéro moom jaaduwul.
Mais publier numéro pour que jaay ko askan wi, surtout boo nekkee nit ku siiw. Xam na tey jii boo nee Mame Ndiaye Savon laa tudd, xam nañ ko ci internet bi, am na ñu ko bëgg, am na ñu koy xeexle. Ñooñu boo nee dama joteeg diw, jógal numéro diw, kooku du noppalooti ci àddina, dina dégg lu ne, mais dinañ ko wax lu ne. Femme bi aussi tamit li Mame Ndiaye waroon def moom la dem defi, maanaam ñu tooñ la nga dem porter plainte.
Mooy waaw, Non, femme bi nee na ko plainte baa ngi fa ba léegi di tëdd de.
Waaw. Waaw, mu dem porter plainte, bi ñu demee sukkal na ko, raamal ko ba may ko sax gaamu 100 000 francs, mais nee na jël ko parce que moom moo tax mu bàyyi xeesal. Mu loolooy version femme bi. Léegi nag wax jooju mun na ci jublu lu bari, parce que Sénégal ñun dañuy suul ndaanaan, maanaam mun nga jug doonoo dara du la tal, mais buñ gisee ni sa business mi dox ba egg benn niveau, dina ci am ñoo xam ne tey jii du ñàkk ni sax dal leen yónni pour que ñu mën a xajamal sa business.
Mooy Ok.
Waaw, parce que produit bi muy wax baax nag baaxul. Waaw, man xeesal bu baax ak bu bon xaw ma ko, mais xeesal daa am ñu mu jikk, am ñu mu jigul. Produit bi ngay naan mu def ay effet secondaire yàqal la, am na ku koy naan te def ko dara.
Te defu ko dara.
Te képp kuy business xam nga lu mel noonu. Kon tey jii moom foofu mu dugg dem jëndi, pour man mënoon na ko régler neneen que jël produit business ak, parce que lii mun na yàq toute une économie boo xam ne femme bi defoon na ko ci ay investissement ak ñoomin seen, loolu mun na ko yàq.
D'accord.
Léegi c'est comme moom tamit buggul di maanaam ñu tooñ ko mu tooñar bi, parce que Mame Ndiaye tooñ na ko mu yóbbu ko ci yoon, mais li mu def aussi est-ce que leneen aussi mënu ko ci fekk.
Mais nag moom aw yaram moom wu yàqu la wane de.
Yaram wu yàqu, mais lan moo yàq yaram wi? Parce que daa am loo xam ne c'est scientifique, même bu dee yaramam la, lan moo yàq yaram wi? Est-ce que produit bi la? Mais loolu docteur moo koy wax ak boroom xam-xam. Waaw, parce que produit boobu muy wax naan yàq na yaram, am na ku ko du ñàkk, am na ku ko jëfandikoo te defu
Waaw, docteur ak borom.
Mu baax ci yaramam.
ko nii. Léegi nag internet bi dama fi gis lu bees loo xam ne daf may na ma jigéen ñi bàyyi, mais daal dama naan jikkoy jigéen, parce que dañ daan wax coow la ca pindum teen ba, ay jigéen la woon, ñu ne ca robinet ba bi ñuy gën a nekk xale, mais loolu lañ jël toxal ko ci internet bi.
Mooy. Ok.
Waaw, dama koy foofu laay tëjee ci conclusion, mooy waxi jigéen, maanaam wax ju sew.
Waaw, ci ñoom ñaar kan mooy victime?
Waaw, dugg ci yenn détail.
Ah, kenn amul dara.
Waa ji dafa kii bi dafa jàpp ni victime la moom ndaw si, parce que moom moo wax, parce que téléphone am lañ jël publier ko.
Ndaw si. Waaw waaw.
Mais Mame Ndiaye aussi mun nga ko dugal ci victime,
Victime.
Ok.
parce que business am moo menacé wu.
D'accord.
Waaw, soxna si bu mu bëgg a fayu moom tamit ba tooñ.
D'accord.
Waaw.
Assane, maa ngi koy wax léegi ba ngay ree, du samay wax, Yàllaa ko wax, falaa yu xayran na xalqulaahi, bu leen sopp bind bi Yàlla, bàyyi leen ko noonu. Jigéen ñi nag ña ngay jàmb, lu kuñ dégg ñu ne ña ngay jàmb ña ngi fay dem. Léegi ndax ki demoon ci kooku ba mu xam ne kii moom day soppi deram mu jënd ko, mu dem jigut ab deram mu xollee ko, ndax jaroon na wësam jël wësam mi envoyé ko ci internet bi?
Waaw, am na solo. Ndaw si xam naa ko.
Kan la?
Kii Adama Diop.
Ki doon wax?
Waaw, yaakaar naa évité nañ ko fii bëri yàggut. Est-ce que mën na semaine?
Ah oui, fii
Waaw, fii takk soo ñëw na fi. Mooy ndaw si fi ñëwoon, waaw.
ndaw si.
Ñëwoon pour passer bu
Waaw.
Ah bon, mooma
jógee Kër Massar.
Waaw, moom la, waaw. Adama Diop dëkk Touba it. Yaakaar na
Neel Modou mu indil ñu xoolaat xool.
déet leen lu tax xam li tax ah
Moom la waaw.
moom la, waaw.
Mais nan la Guèye, nan Guèye la ko tuddale woon Mame Ndiaye?
Ah,
Ma daf mel ne dañ ko joxoon beneen tur ci bi ñuy dugal numéro
Adama Diop.
ayca
moom Guèye.
Non, moom xam ma booba xam ma.
ayca ñëwal.
Ñëw.
Léegi nag moom comme que dëkk na Touba te Touba ñu fay tere xeesal, mu daw ba ñëw Dakar gi di fi xeesal. Naan dëkk suñu Muntaxa tere mu bañ.
Sa xarit la de.
Sama xarit la waaye.
Assane daa am xarit, waxal, ñëwal ñëwal ñëwal, fi nga nekk baax na, ñëwal.
Amul xarit moos lay am na xarit.
Adama ñu ngi koy tere xeesal Touba. Mu daw ñëw Dakar jënd xeesal.
Xeesal.
Xeesal bi xam nga xeesal yi dafa am xeesal yoo xam ne da ngay topp règlement bi ndànk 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 balaa jeex nga xees.
Ah, noonu la demee.
Mais am na yoo xam ne parce que ñetti fan ñeent nga xoolee ko dañ lay wax ne ñetti fan waaw wësam.
Mooy biñ lay wësam.
Léegi nag Yàlla dogal na moom wane naa ay faar geeg wet gi nee na moom la. Man dama see bëgg ay preuve, dama bëgg nga jox ma liggéey bi man ma dem fa. Ma demee mu wog ma xool ba xam lii. Non, affaire il faut ñu àtte ko. Ndax duñ wax nii rek mu bàyyi nii, il faut ma dem xool. Man nag su ma demee xool ginnaaw geeg yooyu.
Filmé photo.
Ginnaaw.
Non, mais mën naa ko xool, man sama bët bi doy na. Bu ma demee xool wet yi fàmb yeeg yëpp xool ba lépp leer ma, dinaa ñëwaat fi man la waa ay la yéwén dañoo tooñ ndaw si ndax yàq nañ yaramam.
Oh waay Samba.
Waa mais boo sukkandikoo ci photo yi kay war nga ko mën a gëm.
Non, photo man photo xam nga rek baal ma dem ba àgg xoolal la ko rek, dinaa la ko xoolal ba nga xam wokk ko liggéey bee ko laaj.
Dem ba ci Aadama ni ko kiiwal wax ko. Waaw, siiwuñu.
Waaw, liggéey bi la, dinaa ko xooli incha allahu rabbi.
Bon preuve ma ñëw ba fii man la preuve yi am naa ko si incha allahu rabbi jox la ko nga continuer sa liggéey.
D'accord. Su kay
Waaw.
vidéo bi ma teg man ndax maam mooy victime, ah pas xeesal de, jëmmi li xew.
Xeesal.
Xeesal bi parenthèse la rek, mais li xew ni nit ku jël aw yaramam dem xool.
Yow Assane Mesere war ngaa ree, yow amoo mbokk.
Waaw, moom su kaa lu muy kii nii maanaam.
Boo génnee fi aaroon wala.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko ba mu génn, dinañ la woo de yow.
Waaw.
Ay ca bismillah.
Kii bi gis naa ko bu yàgg.
Ndax yàqante der la wala?
Xam nga piline la.
Pilin.
Piline la wax moom.
Pilin ma yaakaar dañ koy naan.
De piline.
Ah.
Loo xam ne la moom nee na da koo diw ci yaramam, kii moo ko jaay Maam Ndiaye.
Waaw.
Te Maam Ndiaye moo ko fiy jaay. Te nee na gis na ci ay gis, est-ce que ba mu koy jaay ba tey diw muy xeesal, mu di ko jaay muy xeesal, xeesal bi di rafet, est-ce que mës naa toog ni Maam Ndiaye lii ak lii ak lii? Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Moom ndaw.
Wóor na ma ni yàgg Maam Ndiaye yàgg na koo jaay xeesal.
Non, dana toog Sëñ Tuubaa la jóge de.
Déedéet, est-ce que déedéet, bala ngaa diw ay
Moom nee dafa diw mu yàqu yaram yàqu.
Première jënd bi la.
Mu yà premier diw bi ci la yàqoo nii. Kon na xoolaat boppam. Kon Maam Ndiaye li mu ko jaay mooy loolu. Ndax nee na moom li mu wax sax mooy man waa Touba dañuy bañ comme ni nga ko waxee, mais nit ki bu la jaayee xeesal dalay wax di la Maam Ndiaye bu lay jaay dalay wax lu leer. Danaan la lii ak xanaa danaan la lii ak lii ak lii ak lii. Booy diw booy diw Booy diw déedéet, du la wax loolu, sama yoon nekku ca.
Ah, danaan la même bu yaram yàqoo sama yoon.
Nit ki dalay jaay, bu lay jaay dafa bëgg moom ki lay jaay diw daa bëgg si bu moom mu am ci li nga xam ne rek moom moo di lu rafet, satisfaction. Parce que boo ma jaayee diw, man bu ma xeesee, bu ma toogee dama naan Maam Ndiaye sama mu ma jaay, mais tey mu jaay ko bu koy tey bu lii mu ko def nii neexu ko. Parce que li nga génn ci internet bi nee na lii Maam Ndiaye moo ma ko jaay. Est-ce que Maam Ndiaye moo ko jaay?
Ah waaw, loolu
Wala est-ce que tamit jaxase ba mu ko jaxase ni mu ko waxee defee na ko nii?
Waaw, question la.
Voilà, loolu question, est-ce que ni mu ko def waxee ni ko defee nii, defee na ko noonu pour am ci résultat bu baax?
D'accord.
Waaw, parce que nag nit bu lay jaay diw dafa bëgg satisfaction ci loolu. Bu toogee ci diw, wóor na ma ni commencé na ko, ndax doo commencé benn yoon rek xeesanoo benn yoon. Loolu moom mosul am. Da ngay diw par nànk nànk.
Damaa dégg ñu ne am na yoo xam ne piqûre la, dëgg la?
Waaw, am na ñu koy def nag vraiment.
Ah, piqûre nga xees.
Waaw, nga xees pecc, loolu am na.
Yàlla.
Ok.
Voilà, mais nag am na ñoo xam ne seen teen dañoo xees ba pare ñu wutaat diw ko diw, moo tax diw boobu day rafet. Boo toppee ci ñooñu ni kii li muy diwoo naa ko diw, da ngay am problème. Parce que ñooñu dañoo xees.
D'accord.
Voilà.
Alaaji.
Waaw.
Tey de lii laa jëlee ci internet bi. Dafa mel ni ñaari jigéen la, ku ci ne mën nga cee nekk victime su ma juumalee.
Waa, lu indi coow li?
Numéro ndaw si la kii wax ni moom la jëloon.
Loolu Indiwut coow li de.
Xeesal bi moo ko indi.
Xam déedéet, loo xeesal bi.
Ay ci ñëwal kon.
Lan moo ko indi?
Voilà.
Ñëwal kon.
Xam nga coow li, maanaam dafa am lu ko indi, maanaam xeesal beeg lii yëpp dafa rencontré coow lu ñamoon.
Ñoom ñaar.
Waaw, dafa nettali coow lu ñamoon. Lii daf ko nettali, mais dafa am lu waral
seen coow.
Moom mu génn, parce que mënoon na fa yem, parce que demoon nañ ba dem fële ba kii jéggalu ko, mu jéggal ko ba mu may ko ba mu dem toog këram.
Xam naa fi ngay wax.
Léegi nag bi mu génnaatee di wax, dafa am lu waral Génnaat bi di wax, maanaam daf ko
kii génn.
Maam dafa am jotee.
doon yedd ci ñeneen ñoo xam ni soxna si am na ak ñoom problème. Mu wax ko ne ko nit ki nekkul ni lii ak lii ak lii, man mënoon naa laa def lii bi man la nekkee nii, di la nekkee nii. Maanaam loolu la ndaw si di expliquer. Boo seetee ci la expliquer waale yii yëpp. Maanaam kon dafa mel ni dafa am coow yoo xam ni am na.
Seen diggante.
Non, coow yu keneen Yu am, defe naa Maam Ndiaye am ak ñeneen.
Coow yu amoon ci penc mi quoi.
Ñuy jooy, waaw, gis naa.
Ñeneen ñooñu moo tax moom mu génn
Gis nga ko yow.
Gis naa ko mu am
pour expliquer ko ne ko pourtant jekk woon naa la ba nga raam jéggul ma, ma daal di lay baal. Kon donc am na noo xamante ni bi yow it war nga koo comporté woo ci penc mi. Loolu moo indi.
Moom comme baal na ko, est-ce que jaroon na indi ay jooyam?
Est-ce que tamit Maam Ndiaye génnaatul?
Daa bëgg mu baañee.
Waa, xam nga.
Daa bëgg mu baañee.
Xam nga moom, bon, moom li mu nettali nag, moom bu ñëwee ci li mu nettali, maanaam jaar-jaar bi ak li nga xam ne moom la kii, donc dafa war a demaat fayaat Pape Ndiaye xaalis.
Fay ko.
Waaw.
Nu koy fay?
Parce que li tax mu war koo fay, parce que dane Maam Ndiaye tax mu bàyyi xeesal, maanaam xelam nekkatul ci xeesal, loolu jar na fay. Ki tax nga ba mbir mi, waaw, war nga koo fay.
Gàmmu 100 000 mën ko jël.
Waaw, léegi nee na bàyyi na xeesal, loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Ndax ni yaram wi meloon.
Waaw, non, ba xam nga le fait que nga ba, parce que tey jii am na koo xam ni peut-être dugg na ci dara, am na koo xam ni day fay ngir bàyyi tux, am na kuy fay ngir bàyyi naan, am na kuy fay ngir bàyyi xeesal, am na kuy fay ngir kii, parce que peut-être mën nga toll foo xam ni dem nga ba léegi retrouver wu sa bopp quoi. Xam nga pareen saa yi ñu ci bari ñi xeesal complexe la, parce que desee gëm yow ni nga xam ni noonu nga mel. Loolu la, loolu mooy indi kii bi.
Complexe.
Loolu complexe la quoi, comprendre ak lu mu mën a non, complexe la moom, wax dëgg fa Yàlla. En tout cas nag Non, man damay kii, waxuma, non, waxuma ku xees, ku xees kay ba xees na.
Yow boo xeesee nag. Toogal nag.
Maanaam ngay soppi der bi nga yor, képp ku koy def rek Complexe nga mooy maanaam man nii ma mel neexuma wala déedéet.
Waaw, mooy Mooy Yàlla nii nga ma bindee daal, man dara safuma ci.
Loolu lay signifier. Moom wax dëgg fa Yàlla nii neexuma. Donc léegi il faut ma soppat yi ko. Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy léegi nag lii waral coow li. Xam nga coow li.
Waa kii lan lay fiiñee nii ci maanaam lu muy xeelu
Xam nga coow li. Coow li Assane. Kii son bu.
Alaaji.
Coow li dafa nekk coow loo xamante ni boo seetee jigéen ñu bari moom la ñuy suivre ci internet bi.
Coowul.
Waaw, ma xam nga Maam Ndiaye dafa nekk nit koo xam ni.
Baa jëloon ndëraan gi tey.
Non, man damay jàpp ni non, bul ma frère. Man Maam Ndiaye dama jàpp ni ci jamono jiñ toll nii.
Moo fi nekk.
Ci jigéen ñi gën a muus.
Ci la bokk.
La bokk.
Moom.
Maanaam waaw, moom ku yeewu la.
Muus.
Ah, ku intelligent
Luy muusam?
Gis nga jigéen ñi moom la ñuy wër ci internet bi.
Moom.
Waaw, maanaam dafa téye mbir mi. Gis nga téye bi mu ko téye nag dafay créer ay fem. Gis nga Maam Ndiaye mook ñi muy xulool ñëpp, man pour man ay alliés lañ. Mais maanaam il faut mu dugal nit ñi ci ab jeu. Boo xam ne Xuloo yii ñuy xuloo.
Xuloo.
Non, Mame Ndiaye seen xuloo.
Tiktokers la, xaritu Assane bi.
Xuloo yi ñuy xuloo di yëpp Maanaam waxuma kii sax de, waxuma kii.
Ñoo bokk terrain bi rek.
Kii mën na dugg sax moom ci jeu bi, mën na comp bañ a ko, mais Mame Ndiaye moom dafa am ñu nekkoon ci, dafa am ñu nekk ci moom ni ma comprendre ay mbiram, ñoo xam ni kenn par kenn mi ngi génn, ku génn
Mais kële ñële ñi ci
Dañ koy liggéeyal quoi.
coow lépp loolu lay nekk.
Daal di jooy.
Waaw, kii bàyyi kooku da ngay gis mu nekk ci beneen business.
Waaw.
Keneen bu ñëwee nekk ci beneen business. Ba dama toog ba ba ne est-ce que du Mame Ndiaye xuloo yi ko bu paree day ubbi ay boutique yoo xam nga Sénégal dañuy dimbali ci nit. Maanaam dafa am feem yoo xam ne dafay am, xam nga maanaam Sénégal boo meree fii ba génn tey jii Assane bu jekk-jekk woon rek daan ne woy ñi ngi may torturer solution kërëb kërëb dem ubbi chaîne, nit ñi daw ne non Assane kenn waru ko def nii, dañuy ubbi ci chaîne fekk ne chaîne boobu solution moo ko moom.
Et ça loolu Mame Ndiaye du ko def nag loolu.
Ah, xam nga c'est que problème bi mooy yéen da ngeen
Non.
Day jàngat rek.
Yéen da ngeen a limité, c'est que ñii dañoo limité intelligence bu Mame Ndiaye. C'est que Mame Ndiaye nekk ci kii bi di plané, mais Mame Ndiaye
Waaw, ka doon regaju ku góor ka daf mel ne démb naa ko muy gerte.
waaw Génn na moom. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, c'est que
Daa bàyyi.
Ku góor ka doon regaju foofu.
pour te dire Non, c'est que pour te dire que ni C'est que xam nga maa ngi ko doon wax Modou tey, ma ne ko gis nga, ma ne ko maa ngi ko doon wax Modou tey, ma ne ko gis nga Mame Ndiaye su paree xuloo, maa ngi anticiper quoi, na ko juboo lay créer, dina juboo ji.
Ki ñu jàppoon ca manifestation.
Jubóo bi day am moom.
Ndax day fekk place yi taxaw na.
Waaw, dinañ dem di commencer di juboo. Xam nga fi mu doon nit ñaa ngi daw ci ñooñu di leen jàppale naan wéy parce que kii dafa soxor, kii dafa def nii, kii dafa def nii. Maanaam chaque jour que ni li Ablaye Wade waxoon loolu lay utiliser, que ni ñu wax ci yow lu baax, que ni ñu wax ci yow lu bon, nañuy wax ci yow. Moom li mu soxla fi mu toll nii mooy ñi ngi wax ci moom. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Maanaam te gis nga nit ñi li ñuy bañ moom lañu non, nit ñi dañoo soof, amul ñii dañuy xuloo rek, mais saa yoo xëyee moom la ñuy déglu. Mais da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni bii tey fu ma kii toll, fu Mame Ndiaye toll, loolu rek la ñuy suivre ci internet bi. Noonu nii lañ lay waxee naan la diw defoon, maanaam dañ ko dafa dem ba mujj gi théâtre yii sax Mame Ndiaye leen ëpp doole. Quand même yow nga defee ne buñ demee ba waykat yi di ko way, nga defee ne lan waykat yi dañ ciy jaar pour siiw de.
Xaalis.
Dañ ciy jaar ñoom pour siiw. Parce que tey di njëkk di ko njëkkanteeg di ko kiiw ak di ko def ni non du question xaalis boo mais maanaam ndaw si créé na benn affaire boo xam ni nit ñi nañ ko nangul.
Mame Ndiaye
Man jàpp naa ni loolu ak yeewute la goo xamante ni bi yeewu na ko.
Kon li Sénégalais jàppee xuloo ci entre ñu doon liggéey mën naa bañ a nekk xuloo.
Mën na bañ a nekk.
Non, saa tamit ni ñuy xuloowee kon kii.
Léegi xuloo la de saa.
Waaw, mais mën na bañ a nekk.
Yow gisoo ko góor gi ni mu waxee.
Loolu day dara ci
Ah, déedéet, man nag loolu bëgguma
Nee na bu ko kenn fat nee na bu ma kenn fat ku ma bëgg ñu liggéey.
Xam nga yow par exemple boo nee lii.
Te ku wax ak man, ku wax ak man.
Xam nga yow sooy par exemple da ngay àtte nit ñi selon yow ni nga mel.
Une heure ma wax yow Ah waaw.
Nit ñi bu leen di àtte par exemple selon mais c'est que da ngay xool nit ñi ci ban milieu lañ nekk, ci lan lañ nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga soog a mën a teg yëf yi mën a gam-gamle. Mais en tout cas pour te dire que ni fi mu toll nii moom wax dëgg fa Yàlla.
Moo tee gém bi.
Teg na waaw, téye na gém bi quoi. Gis nga Gis nga kii nu mu tuddati Ngaaka, xam nga moom laa wax kër ma ne la Ngaaka dafa classanteeg booyu Pikine bi.
Téye na gém bi moom. Moo tee gém bi de.
Waaw.
Booyu Pikine bi dox. Mais gis nga bi mu ko bëggee sacrifier ni mu def dafa wéeru ji ci ñoom Maam Ndiaye ak ñooñu la dem.
Waaw, dëgg la.
Léegi yokk coow li ñooñu war a coow ci moom.
Léegi mu daa dee
Dem ci
Isolé
minimiser kii ci ay nombre de vues, parce que xam nga mbir mi du ay nombre yëpp quoi.
Naan ay 400 la
Xam nga ñoom ñi wax ci affaire rap, am na yeneen loo xamante ne bi moom la ñuy nattee. Riim ak affaire yooyu ak ni nga xam noonu la ñuy tegoo ci bit beeg et cetera. Ñoom xam nañ ñeneen noo xamante ne noonu la ñuy nattee. Mais yóbbu na affaire bi, yóbbu ko ci folklore, yóbbu ko ci nombre de vues yu la xool. Comprendre nga? Foofu la tuxal mbir mi ba noppi pour wan ko ne ko amul. Léegi créer beneen ruube nga xam ne léegi fi mu toll nii ñoom Mame Ndiaye ak ñooñu ñu ngi koy ruube. Léegi kee dootul mën a tee amati place ci mbir mi. Léegi mu nekkaat, mu yoraat centre yëf yi. Comprendre nga? Mu nga xam ne moom léegi mooy xoolaat kan lay kiiwal ak kan lay kiiwal. Maanaam dafa tëb jéggi booy bi. Comprendre nga?
Xam naa.
Donte jéggi ko, mais tëb na ko jéggi ba noppi maasale ko, léegi tegal ko loo xamante même bu booy bi génne woon ñu ruube ñoom Mame Ndiaye mooy tax kii duñ ko dégg.
Te loolu la def.
Si si.
Non, ngaa ko dafa gars yi
D'accord. Waaye léegi kon léegi yow élément bi.
Macha Allah.
Léegi Mame Ndiaye mooy victime wala ndaw si?
Kan?
Kenn du ci victime.
Élément
Kan? Ndaw si? Non, ndaw si moom dafa ñëw, dafa jàpp ni ndaw si moom dund na victime am, parce que li muy kii na ko ba baal na ko. Maanaam dafa jàpp ni am na beneen histoire bu am.
Est-ce que war naa jël yaramam wi ñu wësam teg ko ci internet bi?
Ñooñu lay wax.
Est-ce que du yàq business jàmm?
Kan? Yaramam?
Maanaam yaram yi ni mel nii.
Waaw, xam nga li la Omar wax tamit dëgg la, parce que gis nga nit mën na jël dara, da ngay ànd ak nit ngeen bokk même jàngoro, médecin bi bindal la, nga jël garab Mu faj ko, kii jël garab gi du ko faj, wala mu indil ko leneen sax.
mu faj ko.
Yooyu ay ça dépend. Par exemple dafa am yoo xam ne yaramu nit kii da koy nangu, yaramu nit kii du ko nangu. Comprendre nga?
Am na ñoo xam ne waruñu xeesal.
Mais c'est sûr que ni bu fekkoonte ni bi ku ko jënd nii la lay def, kon du jaay ba nëgëni.
xeesal.
Donc am na ñoo xam ne ñi ngi jënd peut-être di ci gis seen bopp, mais peut-être tamit ci biir ñi ci gis seen bopp, mais am na ñeneen ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp.
Te
Te loolu mooy mbir yi.
Te sooy bu clash na leen de.
Àddina bi noonu la tëdd, noonu la tëddee quoi.
Moom Mbaye Ndiaye Savon nee na mère Gaye day da ngay wut sa benn tiktoker, kii jaay ji kii jàmb diw kenn rek la, Maam Ndiaye Savon nee na moo rek moom may jàmb diw.
Jàmb, waaw, jaram jàmb, waaye nañ sóoraale yaram yi rek.
Non, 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 vraiment.
Man ànduma ci xeesal, mais ni mu mais moom mi ngi ci business am quoi, parce que Comprendre na ni réseaux sociaux yi ñu bari ñun daan jaay ci place la ñuy toog, moom mu ñëw utiliser réseaux sociaux yi.
Non, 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 Mi ngi ci liggéeyam. Di liggéey liggéeyam.
Business am.
Vraiment.
Moom de xanaa du dem Touba moom.
Kan? Maam Ndiaye, ñu bari am na ñoo xam ne dem Tuuba.
Waaw.
Yow màggal gi mu dem nga naan dem.
Dem na màggal.
Dem na kay man.
Kii Assane lu ko dal?
Màggal na.
Ah, lu ko teree def?
Lu ko teree dem? Xanaa du xanaa du taalibe yi.
Sëriñ Fall
Ku xeesal, ku xeesal, ku xeesal noo koy xamee?
Waaw.
De koy jaay xeesal ga ñëpp xam ne yaa ngi jaay xeesal.
Non, moom demul di ko jaay.
Taalibu Mouhamadou Fadal boobu ñoo bokk nu sopp.
Ne waaye da koy jaay.
Ah, lu ci ne.
Ah.
Keneen a ngi jaay leneen di dem.
Mais jaayewu ko Touba.
Mais jaayoo ko.
Fii la ko jaayee quand même.
Waaye jaaykat la ko man
Keneen a ngi jaay leneen di dem.
Yow yaa ngi dem fa.
War naa ko faa
Waroon nga ko fa.
Man kay waykat, mbërum làmb, jaaykatu xeesal, jaaykatu yeneen ak yeneen, ku ma si taseel Touba moom da nga xam ne lépp dëgg la.
Voilà. Sooy bu tëjël foofu.
Wóor na Yàlla daje ak yow.
Kii day ruube.
Alaaji, loolu kay sax daa am lu ko gën a yomb. Moom mii am na ku muy nuyu chaque jour buy nuyoo.
Ah.
Ñii muy wax ni kër kooku la ñuy dajaloo.
Yow.
Man de gisuma leen wax dëgg Yàlla.
Bul dugg, bul dugg foofu, arrangé arrangé.
Gisuma leen, maa ngi leen di wër.
Foofu lay jeexee.
Maa ngi leen di wër.
Macha Allah.
Kër kooku la ñuy dajaloo, mën nga fay dem màggal di leen fa fekk, dégg nga. Kon Adja, ñu joxoon dig daje.
Suba incha Allah.
Suba nag la, suba incha Allah.
Suba spécial Cheikh Bara Ndiaye.
Suba Cheikh Bara dootu ko def.
Voilà.
Waaw.
Ndax la.
Yëg nañu am na ku ne ci ñun di ñu yërndu di nettaleel Cheikh Bara, waaye Cheikh Bara bu ñu fi fekkaatee suba ak jàmm nag, Alaaji dootu ko def.
Ah mais sañ say macha
Ah non, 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 retour Cheikh Bara da koy préparé. Xam nañ Mais ñun tamit fi ñu génn xam nañ
Waaw, loolu. da ngeen koy fi leen lay fi leen di fekk. Allez.
Kii nettali
Si may lu si rek.
Ñu may lu si.
May lu Kii nettali du am lu mu nettali.
Déedéet, loolu leer na.
Si may lu si.
Allez, jërëjëf.
Day nettali.
Kii
Ah yow.
Nettali kat bu mag.
Mooy
Kan?
Yow.
Day wax ak man, man suma yoon.
Allez,
Bàyyi nettali bi.
Man
Waaw, allez, jërëjëf. Son bu am na solo.